Waaye nag kontaan wala sax naxar bu yéeme yéeme la ñu am taxaw fii nga xamante ni moom mooy Cambérène 2. Li ko waral mooy benn jeune bi nga xamante ni waxambaane la, moo fi daal di ñëw suul fi benn liir ba pare daal di daw. Moom nag ci xibaar yu ñu ci am, dafa yoroon li nga xamante ni mooy deux roues. Te li ñuy wax tamit ci information yi ñu ci am également, dafa defoon ay rasta yu ndaw. Bi mu ko suulee, xale yi dañoo daw di ko yuuxoo, mu daal di taal scooter bi daw, ay mécaniciens également daw di ko yuuxu. Waaye nag dañuy jéem a jël réaction ñi nga xamante ni ñooñu fekk. Gis ngeen sapeur bi daal dina jël xale bi ba daal di koy yóbbu. Xale bi nag, ci xibaar yu ñu ci am, bébé bi wala sax liir bi jigéen la. Waaye naka wala sax nit ki fan la war a mën a toll bay yónni góor muy suul xale, wala sax fan la nit war a toll bay yóbbu li nga xamante ne mooy liir di ko daal di suul, ak fi mu ko suulee, fi nga xamante ni kenn amul fiti sax di fi jege di fi def yëf ju ñaaw jooju. Ñenn ñi sax njort nañ ñi dëkkul fii. En tout cas loolu ay xibaar la yu ñuy toppandi. Dañuy jéem a laaj réaction ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk, ñu wax ñu mbir mi naka la demee exactement léegi.
Ban réaction ngay def ci li nga xam moo xew fii Cambérène?
Xale boo xam ne bu jigéen bu ndaw buy doog a juddu lan fi rey, suul ko fii. Bon, xamuñu tey la, xamuñu démb la, mais xale yi doon football daal gis nañ ko. Biñ ko gisee, alerté nañ ko ki ka doon def. Ñu gis ko muy suul, ñun kii lan lay suul? Biñ ñëwee ndax gis ko mu daw. Kenn xàmmee ko. Léegi nag xale bu jigéen la bu ndaw la. Alerté nañ police. Waa commissariat bu Golf bu gi 15 ñëw nañu. Biñ ñëwee agsi nañu. Daal di ñëw, ñoom it def seen liggéey. Matuwaay yëpp def nañ ko. Mu nekk loo xamante ni ñoom ñëpp, incha Allahu rabi, enquête bi ñu ngi koy wéyal, dinañ xam lii fan la jógee ak kan la. Boo xamante ni liggéeyu yoon la. Li si des nag mooy ñun Cambérène en tant que commune, dinañu taxaw en tant que adjoint au maire. Maire dina ñëw gis li nga xamante ni xam nañ ko nettali, nañ ko wax li nga xam ni moom lañ fi jot a gis, moom lañ fi jëlee aussi. Li ma commissaire bi wax, moom dina ci yàlla matuwaay. Mais pour dire que rek Cambérène kenn musul ñeme def lii. Kenn musu ko ñeme def.
Da ngaa jot ni ki ko def Cambérène la dëkk, loolu nga jot?
Non, jamais, j'ai pas dit. Dama ne Cambérène kenn musu fi def ay ñaawte fii laa wax. Ndax kenn musu fi ñeme sàcc wala kuy def ñaawte ñemewul dugg Cambérène, parce que ñun mayuñu leen lenn. Buñ ko defee dañ leen jàpp dóor leen ba dañ fii ragal dugg. Léegi nag lii xew ba nu xaw ñeme fii léegi, ñun dinañ jël seen matuwaay mu yëpp.
Tey lan nga xale bi nga xam ne moom lañu rey, mu nga ne liir la bu ndaw la, amuñu benn luñ jël ci moom wala dara?
Non, loolu nin ko fekkee lan ko fekkee, jël nañ ko, yóbbu nañ ko. Sapeur yóbbu na ko. Donc désinfecté nañ lieu bi mun dañ ko doon defee. Jeex na, ñoom dañ def.
Témoignage yi nga dégg fii, nan lañ ko defee fii?
Non, man nag mënuma témoignage. Li ma commissaire wax laa leen wax. Ku jigéen la, liir la bu jigéen, yóbbu nañ ko, ñoom dañ def seen enquête. Loolu la.
Jërëjëf.
May fay sëñ bi ab sa saw.
Noo gisee mbir mi?
Ah, mbir mi moom doy na waar trop, doy na waar trop. Waaw, parce que ñun Cambérène lañ dëkk, te lii bañ fi dëkkee ba tey musu fee am, c'est la première fois. Xaw ma nag kan moo ko def nag, mais ñun moom, ñun jigéen ñi en tant que yaay, ñu ngi wax yoon na def liggéeyam, parce que kii dañ ko war a jàpp, kii def ko lu bon la ba pare day tilimal suñu dëkk bi, parce que lii musu fee am. Lii moom ku dëkk Cambérène moom defu ko fi, ku ko fi def sa àll ba la jóge. Te bëgg nañ nag yal na ko Yàlla weer rek, bàyyi laay ak bàyyi Seydi ak Serigne Touba ñu weer ko, parce que lii dafa ñaaw. Yow nga jur sa doom ba pare ak doom nu mu méttee, doom nu mu méttee, yow boo xamee ne sa doom mënoo koo yor, mun nga mayee ko. Ah, sœur yaa ngi fi, boo leen ko joxee ñu téye ko. Am na ñoo xamante ne loolu kese moo fi seen liggéey, soo leen ko joxee mun nañ ko téye, mais ngay def jëf ju ñaaw ñëw ba si géej gi di ko fi sànni, loolu baaxul ah.
Lan moo war a tax nit jigéen di toll foofu bay jël doom di ko ak doom nu mel ci xol, fan la war a toll quoi ci métit wala ci situation bay def loolu?
Ah, man loolu moo ma jaaxal, parce que yow ak loo am situation ba nga yow nga ëmb sa doom 9 mois wasin ko, war nga ko mën a téye, war nga ko mën a téye ak situation boo munti am. Boo juree sa doom war nga ko mën a téye, parce que doom jooju ngay sànni nga xamoo lan lay doon ëllëg. Xamoo lan lay doon ëllëg. Tey mun na màgg, tey tekki ba yor la, même bu amul bàyyi sax. Yooyu ay si am na ñoo xamante ne seen jëkkër yi tukki, am na ñoo xamante ne tamit xëy na ay dañ leen di tromper yooyu rek, mais lu si munti doon nga téye sa doom, lu si munti doon nga téye sa doom. Waaw, parce que doom jooju tey nga sànni tey, xamoo tey lan la lay jëriñ ëllëg, ba pare di nga am ñaari bàkkaar. Loolu baaxul. Man jigéen ñu mel noonu dama leen contour. Jigéen ñu mel noonu man bëgguma sax ñu leen di tëj, dama bëgg ñu leen di teg di leen taal, parce que loolu dafa ñaaw torop, ñaaw na torop.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo, tur bi naka la?
Man Yacine Badj laa tudd, maa ngi dëkk fii Cambérène, artiste comédienne.
Naka nga gisee mbir mi?
Xanaa di ko naqarlu, di ko naqarlu bu baax a baax, ndax dama yaakaar ne ñun ñii di ay yaay di ëmb di wasin, xam li ci ëmb ak wasin, kii lu mu def ëpp na torop, ëpp na torop. Naqaru nañ ko lool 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 lool, ndax bi mu amee 9 mois garde ko ci këram ba doomam judd, waroon naa mën a tëye doomam wala mu yóbbu ko si kii nu ñu koy waxee si tubaab ci orphelinat yi, ñu tëyal ko doomam. Waaw, ñun nag lu ñuy ñaan mooy police na def liggéeyam, te suñu géej gii dafa nekk géej gu sell. Ñun Cambérène gii lañ dëkk, gëm Baye Laay ak Seydi.
Kenn xamuñu si caaxaan, kenn xamuñu si ñàkk fayda. Ñuy ay doom yu ñu yar, liggéey lañ xam, daan suñu doole, takk suñu ndigg. Ku jur doomam ca àll ba nag ñëw Cambérène gii pour tilimal Cambérène.
Da nga bëgg a wax ni moom dëkku fi daal?
Non, fii ku fi dëkk du def lii, ndax fii ñi fiy nekk ñëpp xamante. May leen ma tuuti. Fii ku fi dëkk fii, man su ma dee def ñaawteef tey, damay dem ba fu ma xamee woon ma defee ko fa. Kon leer nañu ni ndax xale yi nee nañ scooter la yor ku góor, mais ku góor kooku jurul.
Ku góor moo suul.
Loolu lañ wax ni ku góor moo ko suul, ku góor kooku jurul, dañ ko ko sant. Mais yaay bi def lii, def na lu bon, def na lu ñaaw. Police nag na def liggéeyam. Te monsieur le maire ñu ngi koy wax ni ko géej gii nañu fi tegal ay gardien pour en cas ëllëg, ndax fii suñu doom yi ñoo fiy nekk di fubal di sangu, suñu yaay yi matin bi fii la ñuy defee sport, suñu papa yi tamit noonu, ndax géej gi féex mi muy génne macha allah ñëpp ko bëgg, suñu xëyee fajar ñëpp fii la ñuy nekk. Kon monsieur le maire na jël jumtukaayam ci géej gi.
Ban heure ngeen jot ni la ko suul?
Xamuñu, ñun dañoo toog rek dégg information bi. Comme est-ce que du sànq?
Léegi nii yàggul.
Waaw, léegi la nii xam naa.
Waaw.
10 heures. Waaw, léegi may leen ñu tuuti, comme ñun bu ñu xëyee dañuy dem dóori waar, xale yi ñoom ñooy def bu ñu jàngulee ñu ñëw géej, ñoom ñoo gën a xam si information bi dara. Mais loolu moom lu ñaaw la, lu salte la, lu tilim la, ndax yaakaar naa ne jigéen bu demee ba jur war a mën a téye. Di wax tamit suñu doom yu ndaw yi nga xam ne dañoo toll si jàng, nañu jàng. Xale yu góor yi nañu dimbali jigéen ñi. Waaw, ndax ëmb ak wasin dafa metti, mais nag suñu dëkku Baay Laay bii nag kenn mënu ko tilimal, kenn mënu ko tilimal. Waaw, ndax ñu biñ fi juddoo ba fii suñu joonu yàlla tey ñaawteef mosuñu ko gis. Ñu ne doomu Cambérène moo jur doom sànni ko ci géej gi, mosul am te kenn mosu ko jàpp. Man de mosuma ko dégg, man Yacine mosuma ko dégg. Waaw, kon ñi ko fiy def ñëpp, ndax yàggul woon dara bi ñuy kii pont bee keroog man foofu la ma fekk, sulli nañ fa benn liir ñu takk ko ci mbuus bu verte, muy lu metti ñu koy naqarlu, ndax fu mu nekk nii buñ leen nee suñu xool tooyul dañuy wax rek, ndax dañoo jur doom te xale bi kenn xamul ëllëg lan la waroon mën a doon. Waaw, ñu ngi jéggalu nag bu baax a baax.
Metti na, ndax képp kuy yaay rek li metti na si yow, ndax man sax ba mu ko yëgee dafa metti si man, ndax samay doom sax sama fit dalatul woon, samay doom sax dama wootee laajte ndax jàng nañu wala jàngiwuñu. Loolu laa si mën a wax daal, ndax waa man Cambérène sañ sañ ñemee woon naa fi dëkk, ndax amul woon sàcc, amul woon dara, wante lii tax na ma gën a ragal Cambérène.
Yow en tant que yaay, en tant que jigéen, nga gis sa moroomu jigéen jël doom ak doom ni mu neexee si xol, quelle que soit circonstance yi mu ñëwee, ñu jël daal di koy suul fii, yow loolu noo ko dundee?
Ah, metti na moom, metti na moom. Ñoom ñu mayee ko sax, man bu ñu ko mayee woon sax ñu del ko, wante metti na moom en tant que yaay moom, metti na moom. Metti na moom, ndax ñun ñu ñemeetu, man mi ñemeetu ba génn yónni sama doom sa bitig ba moom, ndax maa ngi ragal, ndax ragal naa ko ki bépp ragal nag moom, ndax samay doom si ñemeetu ma, muy mag muy góor, ñemeetu ma la yónni, man maay demal sama bopp, ñëwal sama bopp.
Pour yow si sa gis-gis, lan moo war a tax, lan moo war a jaral nit ki muy def nii, jël doom ak ni mu neexee, pour yow lan moo war a tax?
Lu mu munti demee rek mënoon na ko maye wala mu téye ko, lu mu munti demee rek mënoon na ko maye wala mu téye ko, ndax doom boobu xamoo bu màggee kan lay jëriñ, xamoo ndax mooy nekk président, xamoo ndax mooy nekk leneen.
Mais est-ce que du leen xaw a tiital tuuti, parce que Cambérène diggante bi yëpp kenn xamewu, kenn amul fitu sax di ñëw naan da nga fiy teg liir, rawatina ngay am temps di ko suul bay dem? Est-ce que insécurité bi tamit du law ba fii nga yaakaar?
Ah waaw, loolu laa xool, man léegi laa wax sama waa kër, man nag bu yeboon na ngeen def attention bu baax, géej moom bu yeboon ngeen wàññi ko, ndax xamuñu kan la, te dañ fu ñu jaar jàpp ko ba pare, ndax xamuñu kan la, ndax sécurité bi moom des na moom, am na moom wante des na trop sax,